Ñu yéeg ci kaw tribune bi, du ma si dikkaat ndax Fabrice Nguema daanaka wax na lépp si sunu mama bi nga xam ne matinal du ko tardé, Ajaratu Khady Fall Tall, ak téeréem bi ak award bi nga xam ne dañ ko jox ci wàllu mbay sa Addis Abeba.
Ñu ngi koy nuyu.
Donc profil bu baax, bu dee profil lekk yu baax, ay borom bi xam-xam ñàkkul Sénégal. Peut-être que niñ leen war a jëfandikoo moom moo des, en tout cas ci réew mi, ndax am nañu fi njariñ lool. Ñu koy félicité ci téere bi nga xam ne Cheikh Adramé Diop, sunu confrère la, moom moo ko bind, jagleel ko le parcours atypique de la fille de Lambaye. Waaye ñun waa Tëngéej ñoo ko moom. Waaw, ñun waa Tëngéej ñoom moom Ajaratu Khady Fall Tall.
Làmbaay nga liggéey waa léegi.
Waa Lambaye moom juddu rek ngeen fi am. Non, léegi moom boo ko laajee foo dëkk mu ne Tëngéej.
Waaw maam. Maam Mbaye, boo leen ko moomee, yéen a ngi koy jëriñoo am.
Ah kay, ñu ngi koy jariñoo nag. Waaw, unité bu mag bi mu taxawal, mu ngi ko taxawal ca Gorom Tëngéej.
Une partie, une bonne partie ou
Seen réew mi demagul, demal ministre bi nee na arrêté nañ làmb.
Loolu nga war a wax nag. Arrêté nañ làmb ji. Jeex na.
Làmb ji
Arrêté nañ ko, daqal nañ ko.
tequ mbiir di ngeen ko gëj a dégg. Ak lan xattar bi,
Waaw,
Waaw.
nooju bip kaw yóbbante galgal.
yóbbante gal ga.
Ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine nee na fitna gi nga xam ne Ipongaar yi ay ca yàggana yàggana.
Ak Ipogaari, Ipogaari lu muy wax sax? Ayca ayca.
Ah, sama yaay sunu maam jaajetu xaar mbay ma jàgg ne lii bu doon làmb jigéen sax jeex na. En tout cas yooyu di ngeen ko gëj a dégg. Ndax nag fitna giñ ci nemmeeku, agression bi, làmb ba xësee ba am moom affiche bi bu ñu koy def dimanche boobu, ñu doon jaay ci peggu arène nationale bi du ñu jaay.
Maa mais kañ la saison bi tëj?
Kenn.
Saison làmb xaw ma
Waaw.
Am na bu war a am de.
Koor gaa
Du yàgg.
am na affiche
ngi ñëw de, koor gi ñëw na de.
Non, am na avant koor gi, le 28 il me semble, le
ndax xëj na koor gi rek lañ dul bëre
Ah, ci biir kañ?
28 am na lamb bu am.
Nawet bi la tëj ah.
lay jeex.
Ba déjà moom, de toute façon koor gi moom du am làmb de toute façon.
Ay juillet, août yooyu.
Mais saa bu ñu tëggee làmb,
Koor gi dañ koy aj.
Waaw, du am làmb.
Yeah.
xam nga ñi naan luy gàmmox, ñi raas jéem, ñii làmb ji moo leen yóbbu, ñii agression moo leen yóbbu. Da ngay gis li ñuy wax simol, xaw ma noonu la tudd.
Waaw,
Waaw, Simon la tudd.
Làmb ji bu jeexee moom bu sonn,
Luy si mol yo.
dañuy raxas.
groupe la ñuy def, lu romb dañu koy raxas.
Mooy dañuy lu ñu fekk ci tali bi nangu sa portable dóor la.
Lu ñu fekk rek raxas.
Loolu force la, dañ koy xola jël wàcc la sa moto, nga bañ ñu dóor la buddi la sànni la fa la jël moto bi dawal, vitre oto yi ñu fëgg nga wàcc.
Eh waa ndaw Samba, waaw.
Ak mar mer gi, mandi mer gi mooy drogue bi.
Waa léegi fitna googu ñu nemmeeku ci làmb suñu cosaan ñun, bañ ay nit di ci faatu.
Waaw.
Moo tax ministre de l'intérieur daal di annuler tous les combats. Mi ngi comité national de gestion de la lutte nag, CNG, ñu ne wax fa dëgg neex yàlla, xëj na li ngeen liñ leen li ñu leen di doyee da ngeen ko matewul, ndax mbir mi du daggum koppar rek. CNG moom gaaw na ci dagg moom, waaye yan matukaay la jël ngir fitna gi mën a wàññeeku. Non respect des horaires de démarrage des grands combats, le CNG un poids plume face aux promoteurs.
Mais léegi man li ma bëgg a xam mooy mbir yi dañ ko dàkkandil wala moom lu jëm ci saison bi yëpp
Moo di
Waaw, dañ ko suspendre.
police.
pour le moment dañ ko suspendre, dañ ko tegandi ci suuf en attendant di xool ban situation la, nan la ñuy taxawee, parce que itam fitna gi tam mënul continuer.
Dañ ko suspendre. Yeah.
Léegi sa combat un mois.
Saabu lambaamee nit dee. Waaw, violence avant, pendant et après les combats de lutte.
Combat un mois combat.
La police donc quitte l'arène. Mi ngi nii, le ministre de l'Intérieur décide l'arrêt jusqu'à nouvel ordre kon dégg nga de la couverture sécuritaire des combats. Mi ngi li ko waral nag.
Mais il a fallu qu'il y ait mort d'homme pour ñu suspendre.
Waaw, l'observateur daal na si ñëw.
Il faut quand même lii saa suñu amee combat, nit ñi duñu nekk ci jàmm di. Fépp nag lañ koy annonce fépp.
Lii tax ñu jël décision bi moo ngi nii. Meurtre de Babacar Diagne mi, un acte de lâcheté absolue. La barbarie donc révélée par l'autopsie du corps du militant de PASTEF de Djiddah Thiaroye Kao. Mi ngi la terrible donc contusion thoracique, le choc fatal au cœur. Mi ngi 17 morts depuis l'installation de l'arène nationale à Pikine.
Mais est-ce que police aussi dafa war a
17 morts. Dafa war
ne day bàyyi làmb ji parce que il y a mort d'homme?
a mais tamit loo bëgg ñu def,
Non mais attends, mais
dañuy ut ay, dañ koy suspendre en attendant ut solution,
Ñu wut ay solution. Oui.
waaw.
parce que mënoo continuer nit ñi di dee te jëlagoo benn mesure.
Oui. Oui.
Léegi dañ koy tegandi ci suuf, bu ñu amee seen mesure yi ñu jël, ubbi waat làmb ji.
Ki tege ni
Peut-être ñu boole ci waaye nawetaan bi.
est-ce que
Nawetaan bi tamit ñi siy dee bari na.
Oui.
Dañuy wax làmb ji, mais ñi dee si nawetaan yi bari na.
léegi parce que xale yi dañuy parier. Dañuy parier ci làmb ji, dañuy parier ci nawetaan.
Nawetaan yi, mais am naa si benn jarbaat bu si dee Tëngéej, xale.
Ñi dee si nawetaan itam noonu la ñuy ni ñuy deewee ci làmb ji, noonu la ñuy deewee ci nawetaan.
Oui,
Balaa match di am, ñaari camion GMI taxaw.
am na benn motif bu ñu avancé.
Fee ma dëkk. Ñaari camion GMI.
Ñu ne heure yi lamb yi tamit ça pose problème.
Moo di
Waaw, heure yi.
Waaw nañ.
Mais muy guddi di bëccëg, gaa bëccëg gi nit ñi dañuy agressé.
Waaw, normal.
heure boo ko tëgg,
Même bu tasee 19 heures, nit ñi dañuy agressé.
Dañuy agressé, waaw.
heure boo ko tëgg gaay agressé.
Léegi nag wax ji moom mooy wax ji moom mooy wax ji moom mooy.
Ñu ngi commencé wooy.
Léegi wax ji moom mooy lan mooy solution bi? Parce que lamb tamit soo ko suspendre, attention, il y a un monde fou bu nekk foofu boo xam ne dañuy dem géej uti doole ñëw toog.
Waaw, c'est ça.
Ñooñu ñooy génn ñoom dem après di def naka sudul noonu. Parce que tamit ña ca nekk xaj na di daan seen doole di ci mos mosaat ak ñoom seen am ci yaakaar xaj na toog bokkut ak ñi nga xam ne dañuy agressé. Maintenant bu fekkee tout ce monde là aussi dañ leen a jël parqué leen fenn ne leen wëy làmb ji dañ koy dakkandeeleegum, ñi amul contrat, ñi amul kii ak yooyu, ñoom nan lañuy def?
Mais am na initiative bu ñu jëloon, un lutteur un métier, boo xam ne waa CNG ñoo ko doon def, du temps de Macky ñu ngi ko doon def.
Oui, c'est du temps de Macky. Oui.
Xam nga ay formation yu ñu leen doon defal mbër yi ak xaw ma mbër yi, waaw, ñoom ñëpp dañ la wutal métier. Comme ça bu làmba ji doxul, fekk na yow nga am métier, dootal di xaañ kenn wala xeexaa kenn di jam kenn. Loolu bu fekkoon continuer nañ ko, xaw ma nag ndax bi ñu continuer ba léegi, mais bu fekkee continuer nañ ko, mën na nekk solution. Te su fekkee doo fi bëre ba kër baa ngay dee, au moins si nga am métier.
Mais nag lii moo lay won ne on a un sérieux problème de chômage.
Mame nga baal ma foofu. C'est que xam nga Sénégal 1984 ba tey amuñu ay texte ci politique sportive.
Waaw.
Nguur yi fa jiitu ñoo leen gën a xariñ, ay nguur Senghor ak Abdou Diouf yi ñuy wax. Li andi nawetaan yi nii ak yooyu yëpp après ay crise yu amoon ci jeunesse bi la, ay mai 68 ak yooyu. Du noonu. Léegi ñi dañoo war a moderniser loolu. Tey dafa am benn défi ci urbanisme, dëkk yi dañoo gën a màgg, xam nga bu njëkk bu ñu daan dem Pikine, mais match bi terrain central. Balaa di kii mu jeex tax guddi amul loolu sax courant wala. Septembre bu école di tijji, dernier samedi bi lépp jeex.
Xam nga, pour man lu ñu war a interroger, mais pourquoi les gens sont devenus aussi violents maintenant?
Match yëpp jeex. Oui. Oui.
Ah mais loolooy coow
Parce que loolu moom mooy wax.
Ils ont toujours
li lool la.
Parce que du làmb ji rek, même nawetaan bi nga xam ne nit
été violents.
Fépp la.
ñi dañ doon football sax pare dem ñibbi. Mais léegi fu ñu footballee pare, tant que tojuñu kër jàmbur wala oto
Oui.
Du ñu kontaan.
jàmbur wala rayante sànnante ay xeer, du ñu kontaan.
Waaye léegi da nga naan
Pourquoi le Sénégalais ci boppam et notamment la jeunesse ci boppam, mais am xeetu violence bu leen animé goo xam ne bu jégg dayoo? Mais loolu moom mooy problème bi aussi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
jamono joojee moom, yéen waa Sénégal yéen a ngi dóorantey birig di defante di tëj seeni làmb. Waa Gambie ñu ngi doxal, ñoom seen démocratie mi ngi màgg fu mu nekk nii. Démb la woon seen feetu indépendance, ngeen dund ko en direct ci seen TV télé bu mag bi. Ñoom seen démocratie moom, wax fa dëgg neex Yàlla, ñi ngi avancé de, ñi ngi doxal de. Démb gis nañ ko, yéenekaay bi daal dinay dikk si Thierno Alassane Sall, mujj naa déposé la mu waxoon, na mu ko jëfee, na mu ko diggee woon, noonee la ko defee, jëm ci ngir ñu abrogé loi bu amnistie bi. Moom Thierno Alassane Sall déposé na ko démb ci ngoon, mi ngi nii.
Waaw, c'est vrai, waaw. Waaw, dëgg.
TAS acte son abrogation, il a déposé hier son projet de loi. Nee na nag li si des moo ngi ci loxoy député yi, ñoo yor seen i cëggalu gi, ñun ñoo koy saytu xool ndax dana antu am déet. Mu ngoog. Le Quotidien yéen kaay daal dinay dikk ci exploitation du gaz GTA, en tout cas Sonko sur le mauvais pipeline. Le premier ministre semble ignorer le mix énergétique initié par Macky Sall. Yéen kaay bi daal na ci dikk si Le Quotidien. Le L'As yéen kaay daal di dikk nag ci la croissance, donc la croisade du PM Sonko, l'affaire d'État c'est terminé. En tout cas nee na mbirum yaama neex ay ñoo bokk ñoo doon ànd, mbir yooyu jeex na ci nguur gi. Moom moo ko wax. Mbir yi nag bu mu yem ci ay wax naa ndax jëf.
Yaa ngi fàttali Macky Sall doo ko fal argent sale, c'est terminé.
Waa
Ah, un politicien.
bu mu yem ci ay wax te puis am na yoo xam ne sax jarul wax, da nga koy jëf rek nit ñi gis ko.
C'est le wax. Waaw.
Soxlaw ko. Le Dakar waa daal nay dëkk ci Karim Xrum Xaax. Mi ngi ils n'ont qu'à démissionner s'ils ne parviennent pas à régler les problèmes des Sénégalais.
Kenn li mu wax moom rek ko ñemee wax.
C'est Karim Xrum
Xam nga fan bi rek ma ne li mu wax ñemewu ma ko wax, mais dëgg rek la wax de.
baal loolu maquette maa bi.
Xam nga bañ toppee balaa ñu ko fee fekk.
Non, Karim Xrum Xaax moom xoola.
Xam nga mos na jaar Grande Gueule.
Karim Xrum Xaax.
Non, ci chroniqueur yi la bokkoon.
Si. Si.
Ah,
Si si.
Danaa ko fa déglu.
Au début, waaw.
en tout cas noonu
Dem kaso moo tax mu ñëwatul Grande Gueule.
ni mu ko sentiree la koy waxee de.
Parce que quelque temps après, xaw ma ban manifestation la doon def, gars yi jàpp ko yóbbu. Mooy avant bi ñuy coow ne dafa feebar, ñu war ko évacuer Marème Faye Sall. Waaw, boobu jàppam boobu la woon.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais sinon il était à Grande Gueule.
Source a daal di ñëw ca la xew ca ASP, agence bu mag ba.
Ak capitaine Touré mi nga xam ne nee nañu na mu yore kër ga daal comme ku yor tour de famille.
Déedéet.
Recruter nu mu ko neexee, tànn ña mu ko neexee.
Lii du aphorisme d'état.
Waaye moom ci boppam tontu na. Ah, moom nee na du affairisme d'état. Mais nag nit ñi nee nañu mu ngay dàqaat di fi jël ay borom bi diplôme di leen teg nee, jël ñoo xam ne nii ay chroniqueur lañ ñu ci web TV yi, jiital leen teg leen ca bopp ba. Ñi fa amoon ay CDI, ay borom diplôme yi taxaw, mu négocier ak ñoom, wàññi seeni salaire wala mu sànni leen ca àll ba, boo bañee ñu dàq la. Loolu nag moom weddi na. Moom capitaine Touré jéem na weddi. Le DG rétorque: je pense que le décret qui fixe l'ASP parle de gouvernance sécuritaire de proximité et pour faire donc de la sécurité proximité, il faut que l'organigramme soit corrigé comme tel.
Lenn de dinaa la ko wax.
Moom na day jubbanti.
Ma ne dañu arrêté seen affaire yi. Xam nga fi mu nekk nii da ngay wax ñuy jëf rek.
Touré kenn du moom.
Dañoo sëgg di jëf rek. Li muy def nii capitaine Touré, c'est pas normal. Ki mu recruter noonu war ko recruter.
Nga jël koo xam ne nii diplôme mu journalisme la am sisti.
Waaw.
Nee nañ da nga ko fa tëbal.
Oui.
Wala da nga ko wàcc sax. Daa di andi koo xam ne ci web TV la ne, ci réseaux sociaux yi, Facebook.
Mais quand même.
Yéene kaay bay wax de, du samay kàddu. Nee na mais loolu noo ko mën a defee?
Lenn moom dinaa la Nga moom corps bi moom, man maa la wax, c'est en voie d'extinction, waxuma la disparition de.
Li affairisme la wala lan la?
Te toogal seetaan ba ci kanam. Du 8000 agents nañ.
Waaw.
Bañ dem fii ak 6 mois nga compter leen lu ñuy doon.
Ah, Yàlla baax na. Su soirée daal dina ciy dikk. Capitaine jéem na tontu. Le public nee na pouvoir perdu ou aveu d'incompétence. Moom El Malick Ndiaye si la dikk. Bourde sur bourde. Qui gouverne le Sénégal? Moom mooy laaj bi. Le public moom moo samp laaj bi. El Malick Ndiaye avoue que l'État est faible devant ses ennemis et apeure donc les citoyens qui ne se sentent plus en sécurité. El Malick moo wax loolu.
État nekk dañ koy mbapat.
Ah.
Mbapatul état moo.
Waaw, dañ ko mbapatul nag. Wax nga dëgg nag, boo nekk gis nag.
lay cëpp Baaxut. Li lay andi depuis Lamine Gueye ba tey mosoo gis président de l'Assemblée nationale du Sénégal buy waxee niveau bi.
Ah, doy na waar.
Du jamais vu.
Mi ngi nii, les travailleurs en sursis. Vague de licenciement dans les entreprises agences. Grand Théâtre National, licenciement. Port autonome bu Dakar, licenciement. Ministère de l'énergie, licenciement. Yéenekaay bi neen les licenciements se multiplient depuis quelques mois au Sénégal avec l'activation de plans sociaux dans certains cas, ce qui met en péril l'avenir des travailleurs dans un contexte de difficile.
CDC.
Foofu wër na Yàlla booy lim ñi fi ñu licencié yëpp. Yàlla boo jékki-jékki sax yow gis sa tur si biir te yow du bokkoo ci sax. Non, licenciement.
À tout moment ñu ne Mamadou Fofana licenciement.
Licenciement yi ci réew mi.
Oui.
Comme nat. Ah non, en gros la ñuy dàqe fu mu nekk nii, parce que chaque jour yow da ngay toog di xaar ndax yow sa tur a ngi ci am déet.
Ma licencié mbay danga may noppal.
Sallaw de.
À tout moment mën ngaa jékki-jékki gis sa tur.
Ku ne ko sallaw rek ñu ne la licenciement.
Ñu jékki-jékki daa xeel a port wala Grand Théâtre mosoo fa xëy.
Am na ko fi tàggoo woon ne day.